Ñu muriteeg, ñaanal ñu jabar ak ñaanal may, waaye gëm sa bopp. Man kay damaa xamul sax doomu aadama kañ lay weddi boppam ba war a toolaat ci gëm ko ba ci woote waat gë.
Bara dawal liir ma ne Bougane sa xarit la nga wax léegi de.
Déedéet, nekkatuma ci Bougane.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Léegi Cheikh Bara, waa presse bi ci lempo yeeg yooyu dafa mel ni ñoom Bougane sax génn na léegi tey sax xuma seetaan nga xum déet, xaw na dal ci kaw Ousmane Sonko ne ñoom bu fekkee ne alal ju léwut wala luubal loolu ci ñi nekkoon impôt domaine ci leen ko gën a kii. Boo xoolee seen trace sax xam ne ñoom vraiment seen trace noonu li ñu am ci alal du lul liggéey.
Waaw, xam nga impôt moom daa nekk loo xam ne boo Sénégal gii la ko nit di caaxaane, waaye wax xale yi ne leen France, États-Unis, Amérique, dëkk yi nga xam ne àdduna bi maanaam ñoom seen économie dafa to avancé ba sénégalais jaral ko muy jaar ci yoonu suuf di fa dem, wala muy jël ay bato di fa dem, wala muy jël gaal di fa dem, wala bu amee ay millions fay ko dem fa bàyyi njabootam fi dootu fi ñëwati daanaka, ndax bëgg ndax foofa nañ xam ne foofa day seen farata ju njëkk mooy fay impôt. Kafuñu réewuñu ci nit ku dul fay impôt. Su fekkee nag dañoo fal président boo xam ne dafa bëggal réew mi loola nekk Amérique ak France, ñun ñëpp ñoo war a ànd maase ci ku nanguwut a fay impôt, ñu ne la demal fay impôt. Bougane sama xarit la, dëgg la, waaye nag daa war a fay. Na fay ay asar na maa woo 20 ans maa ngi liggéey lii laa, loolu lépp li ko gën a wér mooy fayeeku nañ ma, fay nañ ma, fay naa leen. Su boobaa nag peuple Sénégal dofunu, buñ ko bëggee jaay doole ñu xam ne dañ koy jaay doole, waaye yow mënu fayoo ba noppi naan man yàgg naa ceeg ni ma ko sëb la ko bënn nga ca biir rek, loolu lépp ay wëndeelu la rek. Li war mooy ma jambal jaañu keneen ak keneen fay rek, nañ fay. Macky Sall fi nekkoon, boo sàccee mu bàyyi la nga dem, loo def mu bàyyi la nga dem. Noonu mu ko daan defale sàcc yi ak ñeneen, noonu la doon ñëwee ci presse beeg yenn ay ICS ak yeneen entreprise yu mag yi. Gis nga ko, plus de 200 milliards daanaka boo xoolee boru impôt yi mat na ko. Gaa ñi dañoo war a fay impôt. Bougane na fay rek moo gën a wóor. Xam nga moom dafa bëgg a def affaire yëpp, àdduna lépp politique, mais jàpp naa ne li njëkkoon daal te wér mooy la ko mën Modou Mansour Diop waxoon. Affaire impôt bii daal war nañ cee wax, ñu régler ko une bonne fois pour toutes, jàll ci leneen. Waaye mënuñu chaque jour presse bi, maanaam E-Media wala xawma Sen TV ak impôt bi. Lii war naa leer, mu daal koy dàq. Xam nga loolu dàqee woon Mamadou Mansour. Loolu nag rek moom moo question boobu mooy ñëwaat rek, na fay. Te Diomaye ak Sonko mii de, wallahi bu fekkente ne daa yaakaar ne ay xupp ak ay wut sa ñeenti journaliste ñuy dal ci seen kaw ak maanaam yooyu mooy tax ñu arrière bàyyee la àq joo xam ne sénégalais yeeg ko moom nga tëdd ci. Bu fekkee loolu la yaakaar, dama ko yërëm sax, xam naa ne ndax xamut gaañi. Moom nag Yàlla da koo nattoo ñi muy xeexal jëlul temps wu jàng leen. Waaw, jëlu ko. Jëlul élan pour jàng leen. Ni nga xamee ne Sénégal gépp Bougane acteur politique bi mu nekk Sénégal mën a dem ci benn élection def révolution bi mu def fal ab président de la république te leen ni Bougane bokku ci. Absence boobu rek moom la am ba léegi ci biir psychologie, parce que bu amoon tuuti xalaat, tuuti xam-xam rek, fu ñu war a fayee impôt ay wax di su ko fa teg, ay wax fayut impôt, na fay. Loolu mooy dëgg. Man de kama ci féeteel man te impôt ba mu ñëwee sunu kër ñun wal fajiri, ah, kama ci féeteel te sañ koo wax sama xalaat, naa ko fay ko. Yaa ko amee, d'accord nga ko fayal. Tànk seexit di jàmbaar joo xam ne daal di fay, wala mu jël ci yoon woo xam ne daal moom dana ko fay na mu ko waree.
Cheikh, en tant que mu xam ne moo ko yore, lu tax mu doon bañ naa?
Dañoo ñëw, maanaam dafa yëgle ne tëj nañ ay yëfam. Waaye ba ñut de waxut duma ko fay de.
Mais dafa wax ne employé du ma leen jox avance su Tabaski.
Parce que tëj nañ compte yi. Ah, wax jee neexut rek, waaye looloy dëgg di. Kuñ demee ba korité tëb korité des une semaine, ñu teg la bor boo xam ne nii maanaam pour nga lijjanti ko problème la. War ngaa wax ay employé am leen du ngeen mën a jot dara. Waaw, loolu dëgg la. Seex fay fulla ak fayda jawoon ci Siidi mi ngi ci moom te ñeme na dëgg. Waaw, moom ñeme na dëgg. Moom keñ Bugaan a ma jaaxal man. Bugaan mii bëggal laaj nit ñi réew mi ba noppi naan sàcc ma gënal fen. Dégg nga ko? Waaw, mu ne sàcc moom sàcc ko gënal fen.
Lim ci bëgg a wax loolu xanaa mën nga koo leer. Dafa bëgg a wax ne Ousmane Sonko li muy wax dara du ci wér.
Ousmane Sonko fenkat la, waaye moom sàcc la.
Noonu la ko firee de, noonu la ko firee.
Waaw, léegi kon Sonko day nekk fenkat, moom mu nekk sàcc. Waaw, baax na. Sàcc moom danañ xam ba xam ñun danañ ko dénkam déet wala danañ ko déglu. Moom kay da moom lu muy nangoo ne moom ab sàcc la, sàcc katu impôt la. Kon déet, moom dafa nangu ne moom Ousmane Sonko moom fenkat la, man sàcc laa, dañoo partagé mbir mi. Nga Bugaan, man Bugaan wax dëgg Yàlla sama waaye nag séq nañ lu bari, donte nag ngëj na ma ko dégg, gëj koo gis sax lool nag, waaye man kóllëre duma ko sànni. Waaye politique moom xam naa ne ah loolu de bëgguma ko waaye.
Ouleye Mané kay wax na ko, Ouleye Mané xam ko.
Lay moom lim sañ man sañu ma ko, lim man mënuma ko, waaye daal man li ma xam mooy.
Ouleye moom ëpp la expérience ci xam nit ak yooyu, jàng nit. Lu mu ci wax kay mën ngaa wax beneen loo xam ne xañ na lu mu fàtte woon la wala lu mu
Moom du ma wax sàcc ma gënal fen. Man du ma doon wax naan man nekkub sàcc ma gënal nekk fenkat. Déedéet, ndax boobaa Sonko d'accord gut ne moom fenkat la, waaye yow da ngaa d'accord ne yow sàcc nga. Yow da ngaa avouer quoi, day mel da ngaa def aveu, da ngaa avouer ne yow sàcc nga, te Sonko moom accepté gut ne moom fenkat la. Yow yaa sedd Sonko ba noppi sedd sa bopp. Am nag wi comme ça da ngaa sedd Sonko wax jëlagut, yow nga jël sa saam tàmbalee lekk.
Léegi Cheikh Bara, lu tax Ousmane Sonko bi nga xamee ne mi ngi wut parrainage, gars yi nekk fi Birame Souleye ñoom mu waxoon leen ak ku mel ni yaakaar naa Abbas Fall wala Guy Marius Sagna ak Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy ak ñooñu, lu tax ñooñu ak ñooñu ni nit ñi xamee profil ci nit ki ni mu présentable, ñooñu ñoo ko gënoon a def Jomaay? Lu tax mu ci wàllu kii nii rek, wàllu émence ak yooyu, lu tax mu tànn Jomaay ne moom la kii ndax?
Jomaay am daa am xam-xam comme Birame Souleye, comme ñëpp jub, comme Birame Souleye, comme ñëpp rek. Léegi nag nit moom la muy defee choix mooy parti bi. Jomaay moom da cee yàgg te daanaka moom ñëpp yem rek ci mbir yi. Waaye nag xam nga tànn moom, boo xoolee Sonko nee na ñeenti vidéo la defoon. Waaw, ñeenti yëpp ku ci nekk mënoon na laa samp. Yàlla dafa dogal rek mu samp Jomaay far mu jàll. Noonu la demee. Waaw, mais lu mën a nekk rek mooy.
Choix bi kay laa bëgg a wax ne gis nga ko, choix bi mu waxoon.
Non, choix bi kay moom kenn weddete ko, ñëpp xam nañ ne Sonko moom soo am moom baax na. Te bu ñëwee ci waxtaan wi lu jëm ci wàññi dundu geeg yooyu yëpp dinañ ko.
Wàññi dund bi kay moom nit ñi moom waa APR yi moom dañ leen cee ñàkkal fayda, xeeb leen ci sax, wane ne yéen moom luy régime bi du dem.
Dégg naa léegi Bougane di ci wax, xaw ma Bougane laate xaw ma, waaye gis nga Amadou Ba seetaan na ko ma vidéo, seet naa ko nii rek waaye tijjeeguma ko woon, damaa nekkoon ci ay gan. Moom lu mu wax da koo xeeb nee na.
Te Amadou yaakaar naa ne moom dafa wax ci werlu pétrole beeg yooyu ñu may distance ak yooyu maye distance, moom mel na ne wax ju baax la wax sax xañ na.
Waaw, Amadou de moom moo dàq politique Bougane. Xam nga Bougane nag ca dëgg-dëgg nag Bougane dafa mënta politique. Man sax gën a lu ma may wax ci moom ndax ñaar. Benn mooy yaakaar ma ne xam nga Bougane mooy koo xam ne ñun buñ waxut ci moom rek nekkut. Bougane maanaam amul lenn lu koy jëmmal ci politique. Mi ngi ci 5 ans lu wala lu ko ëpp. Bougane amul maanaam musta jàll parrainage, musta gañe dara, musta doon dara.
Parrainage nag Macky Sall da doon kale ñi ko naqaree rek, ñi ko neex nag, waaye parrainage moom Bougane war na ko fu ko Boubacar Camara amee Bougane mën na ko am nag sëñ bi.
Waaw, yooyu sax duma ci dellusiwaat, waaye daal mosu koo jàll rek.
Bu ma ci deesuwaat, waaye daal jàllut moom. Boubacar Camara bu jàllee ak diw bu jàllee faa bu jàllee fële, waaye daal jàllut. Teg jàllut woon. Te man de wallahi barke Sëñ Tuubaa, xamoon naa yoon woo xam ne bu ci jaaroon mën naa jàll parrainage. Waaw, te daanañ ci waxtaan, waaye Bougane moom daa yaakaar ne partem bi daal ni mu tudd looloy gàllankooram.
Pourtant Bougane nag mooy ñi gën a opposé wu fi ñu toll APR moo leen gën a opposé wu ci gouvernement bi.
Pourtant noonu la daan demee nag de. Moo tax bi Sonko waxee ba noppi, APR jóg, Bougane jóg, Anta jóg, Thierno Alassane jóg, laa ni réew maa ngi doog a normal. Parce que naka jekk Sonko bu masaan wax ñii ñoo daan jóg, te Sonko opposant la woon. Maanaam Sonko bu masaan wax, APR dañu xëy jóg dal ci kawam, Thierno Bocoum xëy bind ci Facebook am, Bougane xëy wax, Thierno Alassane Sall xëy wax. Te pourtant Sonko opposant la. Pouvoir bi day jóg, opposition bi jóg dal ci kawam. Léegi nag gis xam nañ ko, léegi nag Sonko nekk na ci pouvoir bi, léegi opposition bi ñu ngi dal ci kawam, mi ngi doog a normal. Mais man Bougane damaa jàpp ne problème am dëgg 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 mooy partem bi ni mu tudd rek. Maanaam loolu, waaw, loolooy jafe-jafe bi daal. Waaw, parce que ni ma la ko mën a joxe misaal mooy Sénégal bañ dalee politique ba nëga ni, boo nee APR dafa am signification boo xam ne dalay wan ne mbooloo ko bokk te ci am réew la jëm. Alliance pour la République. Alliance gi dalay wan mbooloo la, république bi dalay wan lim fi ñu jëm. AFP, PS, PDS, AJ, PADS, jëf jël, maanaam tekki jot na lépp. Mais te yow fekkee ma ci boole baat boobu, boo demoon ba ci benn université nga bind baatu fekkee ma ci boole jox leen ko, lan mooy ne wan ne lii kële bu fecc la wala mbërum làmb la wala laral lu nu la koy wan? Baatu fekkee ma ci boole delluwul ci mbooloo, maanaam doo xam ba xam mbooloo mi la fekke boole ci nit mbir mi wala kenn nit ki la fekke boole ci mbir mi. Ma amul maanaa ci li nga fekke ak li la fekke gi boole dikkut ci baat bi, doo xam. Xam nga ñun nag ay kii lañ daal, dañuy bëgg di delluwaat ci lépp ci ay kii. Maanaam baatu gëm sa bopp tamit doo xam ba xam maanaam jamxu la wala mufrad la, maanaam kenn nit moo taxaw ne moom daa gëm boppam wala am mbooloo mu gëm sa bopp la. Xam nga war nga wax mbooloo mu gëm sa bopp sax wala, mais doo xam ba xam benn nit moo taxaw naan. Xam man daal li may tooñ sama benn waay.
Les Sëriñ Mbuub tuddee ak yem beneen ànd nawle boobu moo gën a.
Waaw, ànd kay ñeneen ak ñu baree koy def. Ànd gëm sa bopp kon kay sax mu wax ànd. Ah, ànd kay mboolooy ànd. Am mbooloo ñooy ànd ba noppi ànd ci nawlonte. Maanaam am na lu ñuy wax jumlatul mufid la. Am na lu mën a am na max naa daal. Àndub nawle. Ban kay c'est la première fois nga mën a.
Ah, pourtant Cheikh Bara ñi ngay critiquer diggante waa xaaral ma yom indi question. Ñi ngay critiquer ñoom ñoo la gën a kii sax, ndax ñoom Youssou Ndour ak seen télé boobu foofu TFM pour ñu invité la, yaakaar naa ñu bari mësuñu la faa gis. Te ñoom li ñu jàppe loolu mooy Cheikh Bara du chroniqueur, du borom xam-xam. Bu dee seen tiwit duñ la fa gis lu bari, xañ na ñoom itamit. Te ñoom jàpp naa ne Aliou Ndiaye journaliste bokkoon na ci fekkee mboole ak Mansour nan.
Man daal li ma mën a wax mooy man xam nga du ma wax ay ki invité na ma ki invité wu ma. Sénégal moom télé boo fi gis boo bëggut ku ma gisut ma toog ci sa télé rek maa ko bëggut. Waaw, man moom bu ma jàngee bu ma jàngut ak bu ma xamee bu ma xamut, coow li moom topp na ma te Yàlla dogal na loolu ba noppi. Képp koo gis kay waxuma ci sa micro maa ko bëggut, kooku moom maa la ko wax. Waaw, dégg nga, loolu moom maa la ko xamal tey téere. Waaw, léegi nag fekkee ma ci boole sëñ Saliou, demal université Cheikh Anta Diop nga bind baatu fekkee ma ci boole. Léegi ki fekke ak lim ci liñ ko ci boole lu mu doon, ak ndax jamxu la, maanaam mbooloo la ci fekke boole wala Yuusu rek la ci fekke boole. Xam nga tur dafa am tur rek lay wax kii di wax ni wallaahi lasim. Gis nga baatub gëm sa bopp ak baatu fekkee ma ci boole, foo ko dégg da ngay xam ne ki ko xalaat bopp bi ndox nekku ci. Jërul wëri sax. Léeg-léeg ñu wax la wax boo xam ne Matar Seck mbooroo ko wax, da ngay ni boo déggee wax ja da ngay wax ko wax lii. Bi max naa bu ma ne la woon tey alal ju màgg ja gaaw juddu ba rafetut, Baat bu gàtt la, waaye maanaam mu da ngay automatiquement rek da ngay alawte ku ko wax lii. Mais maanaam jëmmi politique, projet de société, nga tudde ko gëm sa bopp. Yow, man ab sëriñ buy ñaan laa, dama koy wax sama benn waaye di ko tooñ naan ko man sëriñ buy ñaan laa. Gis naa ko may ñaan loo tekki, gis naa ko may ñaan loo soxna, gis naa ko may ñaan loo bayre, waaye ñaanal ma gëm sama bopp, mas ngaa dégg ko yow?
Baatu Pastef moom lu muy tekki?
Patriote africain nangam nangam. Mais jëmmi baatu patriote rek, africain rek, dégg.
Patriote moom du benn parti ko moom.
Mais patriotisme, africanisme, nu mu tuddati, kii day nelaw sax, waaye kon mu wax la ko ba mu yegg. Maanaam P bi patriote lay firi, A bi africain lay firi, S bi Sénégal lay firi. Non, waaw, noonu la. Maanaam Pastef, maanaam benn kii la boo xam ne noonu la signifié. Léegi nag amul benn parti laa wax boo xam ne maanaam baatu gëm sa bopp, maanaam loolu mënoo xam ba xam mbërum làmb la. Maanaam tey ji par exemple mbërum làmb mu ñëwoon tudde sa bopp ba gëm, mënoo xam ba xam làmb la wala xam nga. Maanaam man gëm sa bopp sax, man ni ma ko daan gis nit ñi di ko wax ay xeet maanaam nit doomu aadama normal du ko tudd baat bi nii, wax baat bi rek, waaw.
Da ngay xam sa bopp moo gën.
Maanaam baat bi normal nañ ci dem rek, xam nga, maanaam sax loolu rek nañ ci jëm taxaw.
Waaw, da ngaa bëgg a yéjji, da ngaa bëgg a yéjji bu Bougane.
Non, waxatuma ci Bougane de. Xam nga man lii sax yi waxtaan ci yii ngay gis ni moom laa dàq ci wax ci politique, mooy jël benn affaire ñu teg ci maanaam lu ci teg. Gis nga baatu gëm sa bopp, maanaam bu dul ay mbëri équipe bu nawetaan yi nga xam ne nga daan tudd ay waali daan. Xam nga fii ne waali daan, baatu waali daan, mas ngaa wax ba tudd, mas nga wax ba tudd baatu gone yi tey, mas ngaa wax ba tudd ko. Baatub ay maanaam baatub guy geeg daqaar geeg gone yi tey ak waali daan ak maanaam dafa am tur yoo xam ne maanaam nit du ko tudd, du nekk lu prononciation nit. Tey par exemple tey arab, man baatub gëm sa bopp xawma ko ci, te yaakaaruma kenn mën na ko prononcer. Déedéet, ana kay mooy man la, man la, waaye ihref nafsaka sax, xam nga arab dana la wax xamal sa bopp, ah, waaye gëmal sa bopp amul ci arab. Français tamit jàpp naa ne baat bi amu ci, te itam xawma ko ci anglais. Maanaam exact gëm sa bopp, loolu maanaam nit ñi nga xam ne dañ daan tukki dem ci ay réew ñu leen di xeeb comme ay racisme, ñuy wax ñun dañoo gëm suñ bopp. Maanaam loolu moo la boo xam ne ku ñuy xeeb ci ay juddu wala ñuy xeeb ci der.
Baat bi daal nit mën nan la ko waay.
Tax maanaam dafa amul maanaa moom, maanaam moo xam ne dana wane ne lii société, maanaam organisation politique la, ab projet de société la boo xam ne am na fu mu jëmee nit ñi wala dara wala nangam. Man damay tooñ benn waay naan ko loolu patak boros la quoi, tur wi mooy benn waay mooy sëlmu nii rek yor borosam di boros rek, xel mi dem ci gëm sa bopp rek, man tudde naa ko parti bi. Mais du lu ñu réunion moom, xam nga ne maanaam yow de yaakaar nga ay professeur toog, ay docteur toog, ay journaliste, ay boroomi xel, ñu ne léegi projet de société boo xam ne moo mën a defar Sénégal, génne ko ci jafe-jafe yi. Maanaam biñ réunion ba noppi ñu ne baat bi maanaam léegi fekkee ma si boole la tudd. Yaakaar yow loolu nuru na la rek maanaam lu ay nit di réunion.
Sëñ Fallou Cissé critique na ko bu yàgg yàgg yi ngay wax sax.
Maanaam yow yaakaar nga laa fi mu ne nii, maanaam juróomi nit yu am xam-xam yeewu toog ne léegi société Sénégal bii lañ bëgg a moderniser, yor réew mi di ko doxal ci jàmm ak salaam, nangam nangam. Ba ñu réunion ba noppi ñu ne maanaam baat bi gëm sa bopp la tudd parti bi. Ñu d'accord ci ne léegi suñ lii gëm sa bopp la tudd daal, d'accord nga, yaakaar nga ko. Kenn billaahi da ngay xam ne lii Bougane moo doon patu nii taxaw ci seetu bi patu boros rek, xel mi dem ci gëm sa bopp. Xaw ma nag lu mu yëg ci àddunaam moom ba ne léegi gëm sa bopp rek daan na léegi ay ca loolu la parti bi tudd. Mais ci diine sax gëm sa bopp mën naa xaraam. Waxuma dafa xaraam, mais bu ñu delluwaatee ci tawhid rek teg texte yi xool ko, man dafay mën a nekk sax baat bu xaraama woote woo. Bu dee ci diine dafay xaraam, bu dee ci logique gu doomu aadama, nit mosoo gis kuy weexal nit ne ko ñaanal ma ma gëm sama bopp. Mas nga ko gis? Sëñ Muntaxa li ko nit ñi ñaanloo ñaanloo, sëñ bi ñaanal ma gëm sama bopp moom doo ko dégg ci àdduna. Ñaanal ñu Pastef ak ñaanal ñu wér ak ñaanal ñu muriteek ñaanal ñu jabar ak ñaanal may, waaye gëm sa bopp. Man kay damaa xamul sax doomu aadama kañ lay weddi boppam ba war a toolaat ci gëm ko ba ci woote waat gë.
Bara dawal yërmande, Bougane sa xarit la nga wax léegi de.
Déedéet, nekkatuma ci Bougane. Dama lay wax rek xam xalaat xam-xam, maanaam nit jamono ban la war a weddi boppam ba ñuy war a woote waat sax ci gëm sa bopp. Nit kay warut a weddi boppam. Ah, weddi sa bopp bay woote waat kañ leen gëm ko kay moo mënta nekk. Nañ gëm réew mi ak nañ gëm économique, nañ gëm na lu ne, mais weddi sa bopp ba koy woote naan kañ leen gëm ko. Man de loolu man wax dëgg Yàlla, Bougane moom man rus na maa bokk ci benn parti wala benn mouvement ñu ne mënum tudd ma naan gëm sa bopp. Rus naa ko.
Pourtant moom de bi mu bokkee ci Yewwi Askan bi mu dikkee gis couleur yi daf caa gisul boppam mu daa dem. Nee na couleur yi gisu ci boppam.
Boobu da doon wër boppam, gisul boppam. Moom laa ko waxoon ne ko Bougane day wër boppam. Daa wër.
Ñu tëj foofu, conclureel ci fekke, conclureel ci fekke.
Xam nga dafa am lu garaaw. Man damay delluwaat ci ay kii. Bougane dafa taxaw ci penc mi mu ne moom sàcc ko gënal fen. Loolu lu garaaw a garaaw a garaaw la. Nekk sàcc kat moo ko gënal nekk fenkat. Te moom barki démb dama koo seetaan plateau Walfadjri, mu ne bu Sonko amee candidat man Bougane ma jàppale ko. Waaye léegi loolu defu ko. Lu mu def?
Xaar deuxième tour de wax na ko mujj.
Dama ne moom daf waxuma loolu, dafa toog ci plateau Mbaab Matar Diallo toog, Mame Biram Waaj toog, Moustapha Diop, ñu ne ko Bougane bu Sonko amee candidat, mu ne man jàlluma, bu Sonko amee candidat ma jàppale ko, kooku amul discuter. Pourtant Sonko am na candidat te jàppale wu ko. Léegi loolu mu def ci penc mi nu mu tudd? Mooy ah.
Man naa la bàyyi nga firi ko rek.
Gars yi de Touba de bu la jigéen ñi xas dañ naan hôpital ngay xas dispensaire ndax bari malade.
Waaw, léegi ñu dem ci yokk kii bi nga ñu jéggalu Bougane léegi ñu waaw.
May ma waxaat la beneen baat. Man bu ma xasee ba xalaat dara dama koy bëgg a wax. Xam nga moom daf ne fen wuñ certifié. Mooy fen woo xam ne justice moo ne dangaa fen. Woowu fen wu bon wooyeef la, ndax fen woo xam daa dem ba justice ñi doo ko xam ne wu fen la. Waaye fen wu penc mi xamal seen bopp nag, nga xam ne ku ko dégg xam ne fen la nag, boobu gën a garaaw di. Mooy ponkal mu toog ci penc daan ne su diw nekkee candidat ma jàppale ko, diw nekk candidat jàppale woo ko. Ko kay xam nga përëm la ñuy përëm moom kenn du dem ci tëgg bi ni ko naan ko xoolal ma ko boo xam or la am déet. Boobaa loola jafe naa xam. Fen wuñ certifié dafa jafee xam, parce que da ngay dem ba yoon ñu doog ab juge bu qualifié mooy toog di defi audit di diglu di diglu ba yàgg mu ne lii fen la wala dëgg la. Waaye toog Walfadjri fen ñëpp dégg la. Waaw, maanaam loolu kay moom, loolu kay moo gën a sakk lépp. Te wax dëgg Yàlla loolu man xam nga Bougane nii ba ma jógee fii léegi ma ko soxlaa woo ko, waaye loolu nag ay fen la moom. Wala boog war naa taxawaat ak askan wi boog bu ma ko bañee saaga, taxawaat ak askan wi ni leen maa waxoon damay jàppale candidat Sonko, lii moo tax duma ko jàppale. Su boobaa mu delloowaat askan wi kàddu gi. Waaye dafa toog ci plateau, wallahi ba ma ko seetaanee man dama ne alhamdulilahi rabbil alamin. Man ba ma ko seetaanee dama ne ah kon de baax na, ndax kon Bougane dana jàppale ñoom Sonko pour opposition bépp mën a booloo ñu daaneel Macky Sall. Waaye defu ko.
Jàpp leen ci élection député yi de, jàpp leen.
Député yan?
Dégg élection kii am na yu mu campagne kay, élection kii yi kay, élection yu kii Bougane ñëw na Touba fii sax de, ànd ak ñoom Cheikh Abdou Bara Dolly.
Lan la doon campagne?
Élection yi dama wax élection député yi kii la de, Cheikh kii yooyu la de, yu député yi jàpp leen ni ñëw na Touba de.
Bougane daal mësta jàppale Sonko te du ko jàppale ci àdduna.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.